Nga xam ne yëkkati woon na ko, daal di ko jëmale ci elimaanu jëwriñ ji. Ni ko tey nag ñu daal di ko woon ci kanamu yoon ba fi ñuy wax ak yow wuy jiwul. Gisit nañu ay post yoo xamante ni xamle nañu ni daal moom sax nee na nekkul ci réew mi.
Nekk ci réew mi de taxut a bañ a wuyu moom. Bañ a nekk ci réew mi taxut a bañ a wuyu de, ak fu mën a nekk.
Ak fu mu mënta nekk.
Waaye moom daal benn mbir daal faa mu xam ko.
Muy ban?
Mooy xamadina.
Moom mii di Asma Khadija.
Amul yar.
Yaruwul.
Yarawul, amu ko sax, jegew ko sax. Ñàkk yar. Moo tax mu nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu ko neex Ousmane Sonko, te c'est pas la première fois. Lii daf fës nii rek, mais nekkul première fois, daan na wax sax lu gën a ñaaw.
Effectivement.
Kii amul yar, jegew ko sax, jegewul ci nit ku am yar. Moo tax faaw ñu corriger ko. Maanaam dañoo dem ba dérive verbale yi, ñi nit dañ cey bañ a waxati sax.
Ndax
Rawatina kàddu yu ñaaw yi ñu jël teg ko ci kaw Ousmane Sonko mi nekk suñ premier ministre, dañ cee tayal sax waxati. Xam la moo tax?
Lu tax?
Da nga cey wax du mujj fan.
Problème bi loolu la de.
Gis nga keroog poste bi mu amee, def nañ émission man ak yow fii, waxuma ci. Dem naa feneen, waxuma ci. Parce que da nga naan lii da nga ciy tax tayal a wax, parce que wax ci du mujj fan. Parce que dem nañ ba gis ne xaw ma lu xew, mais Ousmane Sonko dañ koy saaga te du mujj fan.
Bari na de.
Keroog ba mu génnee wax kàddu yu ñaaw, am na ñu génne réagir. Même Abbas Fall, poste bi mu def sax boole na ko ci. Dañuy attaquer Ousmane Sonko, kenn amul benn problème, kenn du convoquer kenn, kenn du inquiéter kenn. La preuve, Ardo Gningue saagul Ousmane Sonko, wax Ousmane Sonko kàddu yu ñaaw, ñu convoqué ko, mu génn réew bi daw, xam kenn xam fu mu demoon, ñëwaatul.
Ñëwaat na.
Ba ne woon sax day dugg ci coalition bële.
Oui, dañ ko doon recevoir.
Bañ ne ko Bañ dem ba ci biir naan duñ dugal ay saaga tax kon xam nañ ne daal saaga. Léegi animu, est-ce que dañ ko inquiété?
Ah, dégguma ko ba tey.
Est-ce que yoon daf ko jëli par force?
Dégguma ko.
Est-ce que dañ ko arrêté? Da nga dégg benn yoon ñu arrêté ko?
Dégguma ko aussi.
Moom daal dafa mel ni réew mi daal léegi saaga Ousmane Sonko daal mooy visa ñëpp pour mën a wax wala pour ñu mën la reconnaître.
Njëriñ na ko.
Ba ay booy yoo xam ne tekkiwuñu dara, ñii ñu ngi doon def ay xaw ma génn tey di wax, ñii taxawule te ñoo ñëpp ay saagat lañ. Léegi daal ñooñ di leen war a may benn aura daal, may leen benn envergure, ñu saaga am impunité daal, yoon du daal seen kaw. Am na ñu si jot a ñam, mais ñii dañoo war a ñam. Kii nii xale bu jigéen bii moom amul yar. Léegi nag moom nee na oui, am na ay gendarme yu ñëwoon te bërëbu liggéey am. Donc indil convocation boo xam ne le 26 lañ ci def, mercredi 26 lañ ci def. Ak luñ ci mën a def, convocation la, date boo ci mën a am. Léegi yow xanaa da nga ko yëgoon moo tax nga ne neewoo fi, nga préparé nooy xool nooy génne, parce que moom de loolu ba mu waxee wax ji moom xam ne wax nul rëy. Parce que après jot na.
Avocat am.
Très bien, mais aussi avocat am xam na texte yi, xam na texte yi, war na ko mën a wax ne ko ndaw si, ah, li nga bind dafa rëy.
Moom nee na avocat bi sax nee na ko c'est à propos de kàddu yi nga yëkkati woon.
Le procureur bëggoon pour nga prouver ko.
Prouver ko, waaw.
Ok, léegi avocat am ci boppam. Ba mbir ma amee, ba mu defee poste, war na ko wax ni def nga lu rëy, wax nga lu rëy. Kàddu yi kenn du ko yëkkati, rawatina nga koy teg ci deru premier ministre du Sénégal. Xoolal, bul xoolati Ousmane Sonko, mais premier ministre du Sénégal nga teg ko deram, nga teg ci deram lu ni mel. Tudd ay Sweet Beauté, tudd ay affaires yu ñaaw, def say apologie, yaakaar ni Sénégalais duñ ay borom xel. Gis nga biñ ko convoqué ni communiqué bi mu def, gis nga ñim ci bind, boo ko liiree da nga naan kii dañ ko li ñu wax ne yaa ko wax wala li mu posté amul, waxu ko. Da nga naan kii waxul woon ak Ousmane Sonko, da ngay wax ni da nga naan kii waxul Sweet Beauté. Te lépp moom moo ko wax. Léegi nag comme yaa ko wax, di nga répondre de tes actes, di nga assumer tes responsabilités par force.
Ba ni jour tabaski la demoon kay, xëy na.
Tabaski googu dina ko leeral, nee nañ faaw ñu prouver ko, faaw mu ñëw prouver ko li mu wax. Nee na procureur dafa bëgg pour mu ñëw prouver ko. Te nan la ko war a mën a prouver? Nan ne ma nii la mën a prouver li muy wax?
Xëy na yor nay vidéo wala photo.
Xam nga ne loolu, xam nga ay retante lay jàpp.
Bien sûr.
Moom elle se croit que ne moom ndaanaan la, télé boobu lay toog di wax lu ko neex, yaakaar ne day mujj fan. Gis nga buy attaqué booy Pastef, na dem si waa Pastef attaqué leen ah.
Voilà.
Ñoom ñi koy attaqué, te li mu def ba ñoom ñi koy attaqué, moom xam na, ñoom xam nañ. Bu fekkee dafa am lu ko concerné, lu xale yi publier, na dem régler ko ñoom. Ousmane Sonko du moroomam. Ousmane Sonko faalew ko, lijjantiw ko, lijjantiwul sax patron moom. Ku faalewul sa patron, sa patron dem bay Sonko Sonkolu, waxuma lax yow. Sa patron dem ba koy roy, dem ba ci biir mënatul mu woññeeku. Ba mu wootee arena la bàyyi boobu ba léegi, parce que xam ne ne di topp nit, topp nit ba mu woote nga war a woote nga daw, la bàyyi topp topp Ousmane Sonko, la bàyyi Sonko Sonkolu. Waxuma lax benn xale bu ndaw bu naan day liggéey télé bi buy wax Ousmane Sonko di ko bàyyi xel. Mais war ma bu ko amul, yoon dafa war a dal ci kaw. Moo tax kàddu yu ñaaw yi xam ne yëkkati na ko, mu nekk, n'est-ce pas, des propos offensants boo xam ne daf ko yëkkati envers le premier ministre du Sénégal.
Te loolu article 254 alinéa 2 war a mën a dal ci kawam, diffusion de fausses nouvelles article 255 war a mën a dal ci kawam, discours contraire aux bonnes mœurs article 257 war a dal ci kawam, article 260, n'est-ce pas, diffamation ci kaw Ousmane Sonko bi xam ne bokk na ci gouvernement war a dal ci kawam. Loolu yoon daf ci war a liggéey. Réew mi war ñu bàyyi ku mu neex nga taxaw saaga premier ministre te du mujj fenn. Dérive yooyu noonu fii am ñuy bàyyi, gis nga laisser aller bari woon moo tax mu def. Dafa gis un certain ardo def li ko neex, ñëwaat te kenn inquiété wu ko, mu ne ma ne naa bind rek, naa wax bu ma waa Pastef attaqué, naa attaqué seen kilifa. Am na ñoo xam noonu la ñuy def, dañ naan buy waa Pastef buñ ma attaqué, dañuy bàyyi waa Pastef ñu leen attaqué de dem jéem a saaga Ousmane Sonko wala jéem a xas Ousmane Sonko. Ku ko ci def te procureur jël lu yat dóor la ko, mooy lan mooy xaw?
Est-ce que bu yàggee fayu du am? Ñu régler seen bopp seen problème.
Yoon bu réglé wul noonu lay mujjee.
Waaye
Parce que moom ndaw si am na ñun ñi waa Pastef am na eenal guñ ko eenal ci kàddu yi muy yëkkati te du mujj fenn, loo xam ne am na ñoo xam ne buñ tase woon ak moom ci mbedd mën naa demee neneen. Te jigéen la, mën naa demee neneen. Li xaawi suturaam moom moo xaawi suturaam. Moom moo xaawi suturaam. Xam nga li gën a bon moytul nitu Yàlla. Te Ousmane Sonko nitu Yàlla la. Gis nga nitu Yàlla soo koy wër di ko tuumal, di wax loo xam ne amoo ci benn firndeel, di kàcc, di ko tuumal, suñu borom bu lay weer da nga naan lii du dëgg. Weeruwul. Weeru na te li mu weeru moom weddiwu ko sax. Weeru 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 ba yow mi doon tuumalaate yow lañ jël teg la ci fépp. Foo tourné ñu ne diwa ngi nii, xool leen lii, xool leen laa, xool leen lële. Loolu lu ñaawa ngoog si jigéen. Kon loolu bi mu la arrivé nga war a dem xoolaat sa bopp, dugg ci ruq mën a kan introsé sa bopp ne man si li ma jublu nii alalu àdduna jaru ko, dara jaru ko, di tuumal gor ci loo xam ne xaw ma ci dara pour bëgg ñu ñeneen di kontaan, pour faire plaisir à d'autres, ñeneen ñi di kontaan moo tax mooy tuumal kii xam ne ñëpp moom lañ jàpp ne moom moo gën a sell, bàyyi ma tuumal ko parce que su ma ko tuumalee sama patron de presse dina kontaan, su ma ko tuumalee diw ak diw diw dina kontaan, ba mu jaral la nga tuumal ko. Waaye la lay dal martaba, ku nekk dafa am martaba. Ousmane Sonko suñu borom daf ko may loo xam ne am na kàddu yoo xam ne boo ko koy wax wala di ko sosal la lay dal doo ko sax yëg. Chaque jour ñu toog fi ma rappelé la ne la Ndeye Astou wax ma kan moo nekkoon fii di xas wala saaga wala tuumal Ousmane Sonko te yat bi dalul ci kawam ci àdduna.
Man la gisuma ko.
Gisoo ko. Ñi nga ñëpp ñi xam ne attaqué woon nañ Ousmane Sonko di ko sosal, di ko def naka su dul noonu, di ko bundaxatal, ñoom ñëpp si àdduna gii yat bi dal na seen kaw, nga koy gis ba taay. Ñii ñu ngi ci ay tolof tolof yu metti, ñii ñu ngi kaso, ñii barki démb lañ génne kaso ba ñenn ñi sax tey lañ doon wax. Ñoom ñëpp yat dal dafa dal seen kaw. Ñii génn réew mi daw, am nañ billet d'avion, am nañ xaalis buñ daggee billet, mais mënuñoo teg seen tànk fii ba léegi ndax buñ ko fi tegee xam nañ leen a xaar. Ñii dem nañ ne ñëw nañ ne ñu ngi jégalu, lañ doon wax dañoo juumoon. Yaa ngi comprendre? Ñii ñu ngi waaye dem kaso, ñii gàddaayoon génn réew mi ñëw ba léegi kenn inquiété wu leen, mais ñu ngi tiit yaakaar ne à tout moment mën nañ leen woo.
Nekkuñu ci jàmm sax.
Nekkuñ ci jàmm. Est-ce que yaa ngi comprendre? Képp koo xam ne mas ngaa taxaw di wax naka sul noonu Ousmane Sonko, di ko defal lu ñaaw wala nga koy waxal lu ñaaw loo xam ne dara amu ci, moo xam yëg na ko wala yëg ko, yat bi mu ngi daal sa kaw.
Directement wala indirectement.
Maa la wax loolu. Loo ci gis léegi? Lan nga ci gis? Kan moo ci avancé si ñoom? Kenn, notamment moom. Sa sutura gi yëpp xaweeku. Waroon nga bàyyi xel ëllëg. Ñaan nga Yàlla ëllëg nga am doom, sa doom war a représenter dara ci réew mi, ñu koy fàttali ay jamono. Kon moo tax nit da ngay xam looy def. Lii may wax nii wala li may def nii di tuumal ay gor, ndax du am ay conséquences yu dal sama kaw, ndax du répercuter sama kaw? Te répercussions yooyu ñun ñi gis nañ ko nii. Di nga wuy ji nag, ak lu mën a am di nga wuy ji, que tu le veuilles ou pas, da ngay wuy ji soxna si. Dañ laa convoqué, dañ laa indil convocation, nekkoo fi. Di nga ñëw de, boo ñëwul dañ lay jëli. Ñun réew mii, ah, xanaa procureur bañ.
C'est surtout ça.
Xanaa procureur bañ. Waaye tant que procureur mu ngi nangu di def li xam ne moom la war a def, réew mi cocc lay def. Képp ku fi taxaw yëkkati yenn kàddu yoo war tey yëkkati, yat bi dafa war a dal sa kaw, rawatina Ousmane Sonko mi ñu koy teg. Temps yëpp laisser aller yi yaa ngi dégg, ah, lu bare ngi xew. Ñu ngi wax lu ne, kenn waxul, kenn deful dara.
Léegi bu ñu ko gisul ba gisuñu ko rek.
Buñ ko gisul nag, ah, xam nga instant bi jàppal ne mandat de comparution moo ñëwoon.
Par étape la daal.
Waaw, jàppee ko noonu, jàppee ko mandat de comparution moom ngay jël wàññi ko tuuti mu jox la convocation. Jàppal ne noonu la demee. Léegi convocation lañ la jébbal.
Ñu ne convocation ban la ko jébbalee de, ki ñu ko jébbal gisaguñ ko ba ñoom seen yoon newul ndax nekk nga fi wala nekkoo fi de.
Ñëwoo daal, ñëwoo.
Parce que convocation jot nga ko. Parce que notifié nañ la ko ba nga mën a wax sa avocat. Ba nga mën a def poste, kon yëg nga ne dañ laa convoqué. Autrement dit que ne foo waroon nekk da nga fa waroon jóge ñëw répondre à la convocation, déférer à la convocation. Léegi nga bañ a ñëw mooy décliner nga convocation bi. Léegi boo ko décliner nag, dans ce cas mandat d'amener mën naa dal sa kaw. Ana diw moom da ñëwul, jëli leen ko, dem leen këram wala dem leen bërëbu liggéeyukaayam ngeen xooli. Wala feneen fu mu nekk, ñu dem wër fépp, gisuñu la. Lan moo stop mandat Mandat d'arrêt, article 114 ba, parce que da ngay tëb 113, mooy article 113 bi wax ci mandat de dépôt.
d'arrêt?
Koy dóor mandat de dépôt kooku ngay gis, koo gisagul mën na ko koo dóor. Ñu dem nag dóor la mandat d'arrêt ak foo mën a ne. Ñu jëli la par force, te yaakaar naa ne ak moom mii du ñu yegg foofu, foofu day sori ak ñun. Kii représenté wul dara ci réew mi, mu ngi ci réew mi.
Yaakaar naa ko de man.
Mu ngi ci réew mi, représenté wul dara, mu ngi ci réew mi, tajul fenn, mu ngi fii di la dégg. Waaye darawul, mandat d'amener bu dalee ci kawam dañ koy wëri. Buñ ko gisul, mandat d'arrêt, mandat d'arrêt xanaa mandat d'arrêt soxla nga génn réew mi de. Boo génnee réew mi lay nekk mandat d'arrêt international, mais mandat d'arrêt aca wëri leen. Foo ngeen ko gis jàpp leen ko, n'est-ce pas, établissement pénitentiaire bi ngeen koy dugal. Ñu ko fa dagaj, mais yegguñ ci étape yooyu yëpp ndax dafa sori. Fi ñu toog nii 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 nii. Yaakaar naa ne dina dem wuy ji, te bu wuy jee nag kaa Ousmane Sonko, gis nga bii gis nga kii bu wuy jee bañ maanaam ba demul garde à vue, man ma xam ne parquet bu ñu woote kenn.
Da nga fekk ma wax ko ci suba.
Ok, gis nga ndaw si bu wuy jee te tëddul ñamul, maanaam nañ bàyyi ñépp gars yi toog di wax lu leen neex, ñu verra lépp comme ni may faral di wax. Non sérieux, bu fekkee dafa dem nii, kii xam ne amul benn yar, ay waxinam amul benn teggin, ñaaw na ay waxam, rafetalul ci dara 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 dara, lépp lay ñaawal teg ko ci place publique. Bu fekkee kii ak kàddu yi mu wax Ousmane Sonko ba procureur woo ko, ñu bind ne daf ko wax pour mu prouver li mu wax, te mënu koo prouver, àdduna mënta neex ba mu prouver ko, te ñamul fële ca ndungu sin, mooy nañ bàyyi gars yi wax lu leen saf. Kon ñi fi génnoon temps yi naan dañuy dem jàpp ñi nga xam ne ñoo dem ci compte président de la République doon fa wax ay kàddu yu ñaaw, dañ leen jàpp, nañ leen bàyyi. Bu leen sax jéem a jàpp kon. Bu leen sax jéem a jàpp kon. Bu fekkee kii teguñu ko ci yoon, ndaw sii, nañ bàyyi ñëpp. Bu fekkee Ardo Gningue tamit mii, Ardo Gningue buñ ko jàppul, nañ bàyyi ñëpp tamit. Parce que lii la kenn xamul lii nu mu demee nii daal. Parce que moom mën naa def comme ni Ardo Gningue def. Ah, jurisprudence bu Ardo Gningue muy toog nga saaga, wax kàddu yi ñaaw, yoon convoqué la, nga génne daw dem daw tuuti ak diir, nga ñëwaat ne damaa bëgg bokk coalition Diomaye. Moom mii su ko neexee ndaw si mu daw dem toog fenn ba un mois, affaire xaw a fay tuuti, mu ñëw ne Diomaye laa àndal.
Comme Yérim Seck mu defoon.
Mu ngi noonu, mais yow laa àndal. Léegi convocation bi léegi ñu bàyyi ko mu tombé à l'eau, loolu du fi amee. Daal man daal Sénégal, man daal man léegi man comprendre tuma quoi. Chettt, léegi mbir yi ni muy doxee, man ba daal man xaw ma man texte yi est-ce que duñ ko jël booyal ko. Texte yi est-ce que bu ñuy ataayati duñ ci jël laal ci tuuti booyal.
Yaa na waar de, yaa na waar de.
Mais dama ne ñun li ñu régir ay texte la, ñu ne texte yi si lañ basé wu pour def lii ak lii ak lële, mais texte yi la moo tax léegi texte yi duñ ko appliquer comme il se doit.
Texte yi xëy na moo baaxatul.
Am na ku ñu jiiñ viol de 10 ans ferme lañ ko door démb.
Xoolal loolu.
Ferme, waaye ñii moom seen bos dañ koy layam layamee rek, gars yi génnaat vite fait.
Justice ñu siiw dafa am ak justice ñu
Mais c'est ça.
C'est dommage.
Mais kilifa gu toll di Ousmane Sonko, chaque jour gars yi wax ko lu leen neex, ñii toog ci plateau saaga, ñii organiser ay point de presse saaga, ñii dem fële xas, ñii taal seeni live wax lu leen neex, nangam nangam. Léegi amul benn problème, nañ leen bàyyi ñoom ñëpp libre. Ah, léegi la ñuy xaar? Dañ bëgg Ousmane Sonko def vidéo fayu.
Ah, Ousmane Sonko ko justice su ko war a fayul.
Ah, moom laa la bëgg wax ne ndax dañoo bëgg léegi nag Ousmane Sonko dem di fayal boppam wala waa Pastef suñ jógee fay ñu tëj leen.
Waaw.
Xoolal loolu, xoolal paradoxe bi. Léegi ñii dañuy saaga Ousmane Sonko, ñu bàyyi leen. Ab laa ñu daar mooy jóge fële fayu fayu, ñu jàpp tëj, te pourtant waruñu woon a yegg sax ci fayu.
En tout cas de fu fayu amee dóor am na.
Waaye waruñu yegg sax ci fayu. Ndax dóor boobu kooku la ñuy jàpp ba pare yóbbu ko ci yoon, boobaa fayu du am.
Déedéet.
Bu fekkoon ñii saaga Ousmane Sonko, suñ saagaa ba pare duñ fanaan seen kër, waaye fay fu muy amee?
Dafa am ndax dóor ak agir lay moo ci topp.
Mu ngi noonu. Gis nga cas Ardo ñu ngi nii, am na ñoo xam ne dañ ko eenal jamono ji. Ardo ñu ngi, am na ñoo xam ne dañ ko een, am na ñoo xam ne buñ tasee woon ak Ardo ñu ngi, mën naa demee neneen. Te pourtant yoon mën naa fexe ba loolu du am. Nan lay fexe ba loolu du am? Mooy kii yoon daf ko doon topp, mu daw yoonam ñëwaat, yoon dafa war def liggéeyam ca moom. Boobaa kenn du mer, kenn du mer. Mais da nga jékki-jékki dégg leen way ñu ñëw commencé waxaat nañ doon waxoon ba Abass Fall génne wax ci. Xam nga loolu metti na. Man daal réew mi daal dafa mel ni daal.
Ousmane Sonko de waxoon na ko ci première sortie bi, daal ne lii ñuy wax nii di ko teg ci sama der, président mën na ko régler.
Mën na ko rek, wax na dëgg.
Ci bu gaaw gaaw.
Wax na dëgg kay.
Bu ñu ko saaga kooku dem, bu ñu ko saaga ñu bàyyi leen.
Wax na dëgg.
Te ku ko saaga it, buñ ko woowee ñu ne Ousmane Sonko la.
Ah waaw, wax na dëgg.
Waaw, léegi nag fu réew mi jëm?
Wax na dëgg.
Fa la réew mi jëm?
Lii président mën na koo régler ci ay secondes.
Bu ko bëgg te régler nag fu ñu
Ay secondes mën na koo régler.
En tout cas mi ngi commencé daal.
Ñu ngi nii ci ay secondes ñu ne ñi nekkoon ci passe président yëpp dafa wax kàddu yi ñaaw, yoon da leen jàpp. Ba Mame Matar Gueye toog fi ko neex di wax lu ko saf te xamu ci dara. Léegi tey, léegi buñ saagee Ousmane Sonko nag, ñiy saaga Ousmane Sonko, yoon war leen jàpp.
Xëy na yoon waru leen jàpp.
Xam nga ñi ay passe lañ wax, ñii Ousmane ñi dañuy toog nii nii flagrant délit nii, toog def émission saaga Sonko.
Bii kay mooy direct bi nag.
Waaw, mu ngi noonu, def émission tuumal Ousmane Sonko loo xam ne yow mi koy wax sax xam nga ne li amul. Def sab live wax Ousmane Sonko lu la neex ci li xew nii ci cas bi nag, lu ne wax nañ ko Ousmane Sonko. Léegi du ma ci fan dañuy toog bàyyi nii. Ba tey am na benn waay tey la mercredi. Am na benn waay bu war a nekk ca benn télé tamit war fa waxate lu ko neex.
En tout cas daal.
Moom Cheikh Yérim Seck.
Juriste bu yoon deful liggéeyam, xam nga lu ñuy defam? Ku nekk kàddu yi ñaaw yi nga yëkkati rek, dañ naan la xoolal parent bi nga gën a bëgg, nga yëkkati tur ba nga ca def, def ci turam. Après nga xool ndax metti na wala metti.
Boobu lay comprendre.
Ayca Tra moom itam bi ban jàngat nga def aussi ci kàddu Yasma Khadija yi nga xam ne rek daal dina ko génnee ba fi ñu tollu tembe, mu waroon a wujji nekk tey ca yoon waaye kenn gisu ko?
Jërëjëf Ndeye Assou. Xam nga Sénégal dafa neex de, Ndeye Assou. Réew mi réew mu xorom la, Yàlla xam na ko. Ay nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara ñooy génn di attaquer sunu premier ministre te dara du ko ci fekk.